Madior léegi wax rek, xaaral ma focus. Madior, li ngay wax lan la? Ne Madior waxam ji jaaxal na. Madior, xam nga loolu àq kan moo la topp nii? Contumace. Madior, yaa war a wër contumace ba gis ko, nga baalu contumace àq. Dangay raw contumace àq de, àq bu rëy, te bu la contumace baalul, ah Madior du baax si yow, moo waral sa délire yi rek. Ah Madior, mayal nit ñi jàmm. Madior de, sa émission bi passé moom yee kenn mësu koo gis. Dangaa dugal sa bopp.
Naby
Xam nga ñun ñu ngi la doon xaar sax ci mbirum manifestation yeeg mbirum contumace. Ndekete Madior, yow beneen délit boo xamante ni moo gën a garaaw boobu moom lan la war a toppee. Yéen a ngi fàttaliku monsieur le justice ak monsieur le procureur seen conférence de presse bi ñu fi defoon temps yee. Dañ ne am na juróomi ministre yoo xamante ne ci nguuru Macky Sall lañ bokkoon, haute cour de justice moo leen war a topp, moo war a def liggéey bi. Ba journaliste bi ne ko ndax mën nañoo xam juróomi ministre yooyu seen tur yi, mu ne ko déedéet, loolu mbirum haute cour de justice la xawma ak kii waa assemblée buñ ci tolloo xëy na ñoom maanaam daa xëy na ñoom danañ leen mën a jox détail, waaye ñoom dafa am liggéey boo xam ne moom lañ ci war a liggéey ak fi ñu war a commencer ak fi ñu war a yem. Waaw, seen fi ñu toll mayu leen pour ñuy joxe ay tur. Bi conférence de presse bi jàllee, gis ngeen patriote yu bari sax doon nañ def ay vidéo di lim ku nekk sa xel kum daj naa ministre bi la, ministre bii la. Man moom xam ngeen damaa yeb Mansour, man moom laa defoon sama tête de liste. Man Mansour moom ci ñi ma defoon sama tête de liste la bo, waaye sama lim bi Madior mi sama xel dalu ko daju woon. Te Mansour Madior génnam gi mu génn, ah lëndëmal na xel yi de, xel ñaaw na de. Madior mi su ma limee ñeent ñi de, juróomeel bi mën naa ko cee boole. Madior, li ngay wax lu mu doon ba pare, man waa APR seen xeetu ñàkk jom, est-ce que yéen seetlu ngeen leen? Waa APR ñoo def ay délit, def ay toj-toj, def ay dégâts, war yoon war leen a topp, ñuy njëkkante plateau yi di génn, te ku ci génn mel ni sangukatu saafara yooyu nga xam ne da ngay sangoo saafara ba lakk ba ñuul kukk. Ku ci génn de comme soosu saka saka ñuul kukku da lan def. Ah lii tam duñ ci wax. Muy wax Mansour naan am na koo xamante ne dafa ñëw indi 50 millions, ah di ko sosal koo xamante ne yéen a bokk liggéey bi, nga ne mu ñëw di la corrompre, nga delloo ko ko diplomatiquement, te nee nañ ci yoon waroo ko ko delloo diplomatiquement, da nga kaa war a dénoncer, ñu dindi ko ci fonction parce que corruption la. Kooku tontu xëy tontu ko, nee na yaa nee na 150 millions nga leen laajoon.
Naby Vision.
Ah yéen a ngi weerante de. Waaw, ba pare yow Madior, li nga wax yëpp nii ci sa émission bi, nga ne dangay xaar ba heure wax jot ngay soog a wax. Madior, li nga wax sa émission bi, leneen loo ci dolli moom fuñ jëm, te sax wax dafa jot, waxal looy xaar ba loo ci dolli, doo ci dolli fi ñu toll ni faatu fa yàllaaw, waxal, wax jot na. Ah dangaa war a wax nag. Ba pare man Mansour ngay sosal Ousmane Diagne, ministre de la justice Ousmane Diagne, moom ngay sosal naan lii yëpp Ousmane Diagne moo nekk ci ki ginnaawam. Ousmane Diagne moom bañ na ko ba du ree. Monsieur le justice moom bañ na ko ba ay bëñam laay wër, man mënu ma koo gis ci benn vidéo mbaa benn film xaw ma mbaa benn photo. Kooko la gën a yegg de. Nga buqi sa bët yooyu toog man Madior mii, ndax Madior mii nii kii lim nekkee moo ko tey. Madior lu la daal? Madior nga toog nii rek jeex tàkk, ay nopp nga dese in firow nga ne ëppalaw. Mansour lan la? Mansour may ñu jàmm, xawma Madior Mansour ah damaa solo Mansour ak Bouba Ndour duma leen may dara. Ay Madior yow it, Madior may ñu jàmm. Madior sa wax bari na. Madior ñi nga ba pare Madior day menacé waate, yéen yëg ngeen ko, mu ngi menacé, tudd na tur, tudd na kii mu tuddati Aïssata Tall Sall. Madior tudd na la de, waaw tudd na la de, menacé na de. Madior mi de ku ko jàpp, ah Madior dina bëri ñum daaneel, kii du dem mukk moom kese, dina yóbbaale. Laa ilaha illallah. Ah yàlla baax na. Sa man daal ma lay waxal, boo bëggee daal am jàmm fi nga ne, demal nga wëri contumace, ndax li nga ko fenaloon ba tey mu fi. Contumace bi nga duulaloon dur bu rëy ba, contumace nga fi ba léegi. War a jël contumace nga ut guróog ak suukar, nga dem nga baalu contumace ak xëy na dina la teggi sa jafe-jafe yi. Ak contumace la topp de, leer laa la wax. Ba pare Madior nee na ay élèves am yoo xamante ne ñoo nekk ci justice bi, maanaam nee na ñoom ñoo koy indil ay information. Dugal nga sa élèves yi de. Laa ilaha illallah. Madior de li mu wax yëpp ci émission bii dafa bëri, man yëpp mënuma ko jàpp, dama koy fàtte. Madior wax na de ay wax yu ngand la wax, ay gros mots la Madior doon wax. Yàlla baax na.
Naby Vision.
Yàlla baax. Yow ñu ngi lay xaar ci mbirum manifestation ak contumace bi, ndekete beneen dossier ngi di taxaw di la xaar. Moo tax nga tiit génn ba pare ba pare ba pare. Maimouna Ndour ndeysaan mu yor volant bi rek bëgg a tourner volant bi, mu demee nee bu de tourner débat bi ci yóbbu ko ci mbirum politique la, waaye débat bi mënul dem foofu. De yoon bi nii la rek, kii bi volant bi yoon bi mu jël la de, yoonu politique nekku ci. Ay Maimouna, Maimouna, yërëma sa bopp, yërëm sa famille bi. Ah, Yàlla baax na. Focus naa patriote, may leen ma jàmm nag, nit laa léeg-léeg na te jigéen laa, nga xam ne ñoo bëgg kaa nag. Ah, su ma focusé ba mu yàgg kañ, bàyyi leen ma ma divertir tuuti tamit ne yéen du ngeen ma may dara. Ah, su ma divertir lu gàtt gàtt da ngeen ne ma soo focus. Ah, focus naa nag, papa sax comprendre nañu ñun jigéen parti patriote yi léeg-léeg nag ñu dem kaañowaat nag, surtout fan yi gisu leen ma, déggoo leen ma. Ah, TikTok bi nga xamante ne sama rab yee ko jàppoon, il faut ma defal ko ay bagage mu doog a bàyyi. Rab yee ko jàppoon, mu sonn ci TikTok bi, lu ne def naa ko. TikTok bi ne rëcc fee laa sànni téléphone. Tey de daa xëy def li ma def rek, bàyyi ko defal sama vidéo daal di balancer mu. Ah, kon ñibbi na, rab bi dem na, daf maa gën a si woon yii la may def, waaye maa ko gën a yegg nu mu ñëwee rek fekkee ma noonu. Dafa soof, ay rab la yor, day ñëw des fois indi naqari deret bu weqat, ah, des fois mu indi neex deret, des fois mu indi kaf. Bii passé moom daa ñëw di jaay di ji koy caga naa day yàq TikTok bi, ma boole ko moom ak TikTok bi sànni ko nële, yor sama beneen téléphone di xool lu ma saf, di def lu ma saf ci sama beneen TikTok bi, sànni ko nële. Tey de laa xëy rek jël ko ne xaaral ma xool, ma def balancé mu def, ma ne ko ah, kon ñibbi na. Soof ma la def ni may def. Man sama rab bi ci boppam moo ñàkk jom, dama koy teg di ko xas, yaa ngi dégg, dama koy teg di ko xas, di ko cott cotti, jom la am. Nee naa ko na ma bàyyi, jàpp ma ko bu ma jàpp, mu ne duma bàyyi. Yàlla baax na, moo ma teree sëy de, topp ma rek ne duma bàyyi ma sëy, waaye dinaa sëy. Nee naa ko gisuma looy def ba duma sëy, dinaa sëy, dinaa am ay doom. Waaw, loolu moom chaque jour ma wax ko ko. Darma ni darmendra lan la may bëggee, bëgguma ko, bëgguma ko, na ma bàyyi. Nit ki soo koy bëgg da lay fekk mu bëgg la, waaye di bëgg nit ku la bëggul.
Naby Vision.
TikTok bi la ñëw, xam gis na ni ma ci TikTok bi aw ma jotam, lijjantiwu ma ko, mu ne xam ne xaaral ma jaxase TikTok bi, su ko defee dina wàññi TikTok bi. Ma sànni ko téléphone Android ba nële, jël sama beneen téléphone bi jàkkaarloog moom di def sama TikTok bu saf-saf. Yii dara may def, lijjantiwu ma ko. Waaw, focus naa, dégg ngeen. Ok.